Jërë ngeen jëf, ami internet Dakar Live, ñu ngi am mbégte saa su ne fii ci Dakar Live TV. Dal leen ak jàmm seen émission waxtaanee ko. Bu ñu waxtaanee ko nag, dañuy waxtaanee lépp loo xam ne rek xibaar la, waaye tamit dalal ndaanaan yi. Tey nag Ouzin Keita lañ dalalaat suñu waa ji. Tey nag lu ñu nar a waxtaanee dafay bëri lool. Laataa ñuy commencé waxtaan bi rek, dama koy bàyyi mu nuyoo, su ko defee nag ma laaj ko samay question. Sama waa ji Ouzin, maa ngi lay jaar.
Papa nee na fay naa la, maa ngi fay ñëpp ku nekk ak turam santam. Tey da ngay ñëw tey fekk ma am xol bu naqadi. Ndax dafa am koo xam ne damaa sonn sama àdduna. Saab ma ne tey ji banaa ko rat mu yebal ay paa, mu yebal ay nit ñu ñëw baalu, mu ñëw baalu ma ak raam. Ma baal ko te Yàlla tax. Pawlish Mbaye nag tey démb ko xam-xam ne weekend yi bëri programme ñun artistes yi, damaa demoon jouer ji démb benn spectacle. Ma àndal sama danseur bi muy am bëgg am bëjël. Mu dem ji jënd dékki dellu bàyyi no buntu kër gi. Pawlish Mbaye dugg si di ma filmer, di filmer daal, di filmer bagage yëpp. Ba ma filmer si laa ubbi sama fu may def sama xaalis, fu may def sama xaalis, ma tëjji fekk ñu yóbbu, mu yóbbu 500 000.
500 000.
Waaw.
Léegi su ma la déglu bu baax, da nga demoon jouer ji ndax artiste nga, weekend yi da nga di bëri programme. Pour ñuy bàyyi xel Dakar Live TV xam coow li ni mu demee. Sa naataango Pawlish Mbaye bi nga xam ne yéen moo nekk sa dëkkandoo, dugg sa biir kër ak caméra la filmer la, ñibbi, nga toog ci kanam si nga xam ne am na lu ñu jël sa nekk, mu nekk ab koppar bu toll ci 500 000 francs CFA. Loolu la. Léegi loolu moo waral loolu?
Damaa ibbi, ma ne ku fi duggoon, ma jin ko fi, ma jig suñu waa kër yi. Ma indi leen histoire bu rëy, ñu ne ma noonu am na ku fi duggoon, am na ma ba muy génn. Maa ngi seen Pawlish Mbaye muy génn di jàdd. Ma xam ne moom fit pour dugg fi. Si la moom si la ma envoyé vidéo bi may nelaw.
Ngay nelaw.
Waaw, ma xam ne carrément moom moo ko jël.
Kon loolu moo waral ñu fekk sa kër gi nga génnee bagage yëpp, parce que da nga doon xool xaalis bi bañ ko jiñ kenn.
Dama doon xool bagage, xool naa sama seen or gisuma ko. Xam nga seen or bi moom Marème Faye Sall mayoon.
Ci la bokk.
Waaw, xool naa gisuma ko, xamaguma fan la féetee. Bugguma accès, damay xool fan laa ko féetee. Ku xam-xam ne xam na xama or te ala jinne or day dox.
Le fait ñu jël 100 000 si yow, maanaam 500 000 francs CFA sa biir nekk, ate ki ko jël da nga ko tëfal tuuma, xamagoo nekk moom moom la wala du moom, nee nga Pawlish Mbaye moo la caméra. Léegi yow yan jéego nga ci bëgg a def?
Dama koy kalaame nit ñi, di ko kalaame ñoo xam ne saa bu ñu xuloo ñuy jubóole, ku su ma ne Bijou Ngoné wala ku su ma ne Awa Balde wala ku su ma ne Père Gaston Mbengue. De Pawlish Mbaye bugguma def lu ñaaw. De bii pa bañ ma si bët bu ñu saan ngee bañ ma si dara. Pawlish Mbaye sama xaalis, man sama xaalis lekkul, ndax du ma liggéey sama xaalis bëgg fay sama kër, def samay soxla, mu jël xaalis bi lu yekk ko noonu, kon day yomb.
Gis nañ nga dem bi ci sa benn vidéo, yaa ngi yuuxu di saaga sax, loo xam ne mosuñ ko gis si Ouzin Keita, daggal nga ko sax ndax 500 000 yi, est-ce que jar na ko?
Bañ a jar lu tax jar ko.
Te damay laajte rek.
Jar na ko kay.
Jar na ko. Ouzin, tey bugguma ree, dégg nga, jàpp si ngi jàpp parce que da nga am naqar. Léegi nag jël na sa 500 000, est-ce que rafet na tamit mu ñëw di la caméra fekk la sa biir néeg?
Loolu rafetul, xam nga rafetul. Tey ku ko dégg mën na ni ko Ouzin Keita amul sécurité, fekk non, am na sécurité. Pawlish Mbaye dafa man daal xam na la fu mu toll nii li soobu ma jël woo naa police, dégg woo naa central, ku ma woo ñu ma sama yoon nekk si Pawlish Mbaye si yéen ñaar. Man na xam la bëgg def. Dama kaa bëgg a noq.
Déet.
Non.
Léegi noonu nga ko bëgg a def quoi. Léegi
mais instant toll nii. Añ sa jaar ma si.
Añ sax jaaroo si. Non, yow ku la gis xam ne sa xol neexul ni nga soloo sax. Ouzin duñ koy faral di ko fekkee nii sol ma woo sa kanam gi mu ngi noonu dem bi dem Maabo bi dem Sarekunda.
Nii laa yeewoo, nii laa yeewoo.
Mais ma tuuti Ouzin, laata non Ouzin xaaral, dama laa bëgg a laaj. Xam naa ne liñ la def xaw na métti trop, parce que tamit ñëw sa biir kër jël sa 500 000, amaana 500 000 bi am nga ci loo ko bëggoon a dugal ci projet, waaye tamit ñu caméra la, parce que gis nañ vidéo bi sax yaa ñu ko wan, gis ngeen li nga xam ne moom la la Pawlish jot a def, yaa ngi nelaw nelaw yu ñaaw, nga baal ma ci terme bi. Léegi Ouzin, waaw, mais bul jooy, sénégalais yaa ngi bàyyi xel te yow yàgg nga leen bëggeel, peut-être dina am ñu si mun a def ay tànk jéego. Su ko defee Ouzin yaa ngi yut suñ caméra bi, suñ micro bi, autant pour moi, jàpp si ngir Yàlla waay. Waaw, ñu lay jégal, tey moom du bésu ree, tey moom dañ lay masawu. Waaw, mais muñ rek, muñ, parce que àdduna moo demee nii. Mais Ouzin, li nga wax leer na léegi, expliqué nga cas bi ni mu demee ba jot a wax ne kenn ku dëkk ci kër gi doon say fecckat moom moo ubbi woon bunt bi génn, te moom moo la expliqué ne ki nga xam ne mooy Pawlish Mbaye laa seen mu dugg ci kër gi. Gis nga nag caméra bi nga xam ne jot na la ko def sa biir nekk, loolu yëpp kenn rafetulu ko. Léegi nee nga nag doo dem police, doo dem fenn, ndax boo demee police dañ ñaan yaag ki nga xam ne mooy Pawlish Mbaye seen diggante, ñun duñ ci dugg. Léegi nag nan nga bëgg a def?
Pawlish Mbaye, dama bëgg ngeen dégg bu baax a baax.
Si xel bu ma dégg si xol. Pawlish Mbaye, xam nga fa la ma yebee? Jippi émission bu ñu def Bijou Ngoné bi, dama fa ma yebee.
Confrontation.
Waaw, ndax dama sala so jin Bijou Ngoné, Pawlish Mbaye gisul woon sama jin ma jiital. Bijou Ngoné mën ko carrément zoom xoolal jënd jiital. Pawlish Mbaye def lu ko saf si plateau bi di simeeku, def lu ko saf. Pawlish Mbaye, xam nga Pawlish Mbaye nokkoon naa ko fi nokk yu métti mas foot. Ban demee itam turki nokk naa ko. Pawlish Mbaye, Bijou Ngoné moo tax mu yeb ma. Pawlish Mbaye nan kaa ngemb def clan pour ànd ak Pawlish Mbaye. Ba si suñu théâtre bi passé, suñu théâtre bi passé, suñu théâtre bi passé bu ñu doon def bu weer koor gi, maa gën a neex Pawlish, maa gën a naturel, maa gën a neex, maa gën a nekk naturel. Pawlish Mbaye nay jël loolu yëpp jox leen ko di ma xeex def ay façon. Man nag man Ouzin Keita, Olof Ndiaye nee na boo ok, Olof Ndiaye nee na kii, Olof Ndiaye nee na boo demee demee ba xamul foo jëm, da ngay dëpp. Man dellu naa sama mbokk, jooy naa, dellu naa ci ni ma doon def. Pawlish Mbaye du bandi, du wëyu, du kacapan, du caga, du war a jaaji, du wëyu, du bandi. Bakki Seydina Mohamed, pa maa gën a wëyu, maa ko gën a capable, maa ko dàq xeex, maa ko gën a danse, maa gën a garaaw.
Déet Ouzin, no comprendre nañ la, sa xol moo fees. Jël sa alal, caméra la, dafa xaw a métti. Te benn instant yaa ngi wax ne am na sa benn seenu or bu la Marème Faye Sall mayoon, première dame, gisoo ko. Te nee nga tamit dafa am ñu nekk ci ginnaaw Pawlish Mbaye, jot nga tudd ay tur, mbir mi métti na la. Léegi nag kenn koo gis rek am na ñu nekk ci ginnaawam. Nee nga doo dem ci yoon te di nga jël Pawlish Mbaye duma kook yooyu noonu yëpp. Mais Ouzin, est-ce que loolu tamit jar na ko? Est-ce que du ngeen toog ngeen waxtaan mu jox la sa xaalis bu dee moo ko jël?
Papa Nene jooyu ma jooy sax bu yàggee demee demee ni tapet laa. Pawlish Mbaye, man Ouzin Keita dinaa toj nagam Pawlish Mbaye, dinaa Pawlish Mbaye dinaa toj dinaa ko def loo xam ne Pawlish Mbaye laa na laa ko de. Man Ouzin Keita si mën na dugg dinaa toj am nagam de dafa mën ni dafa ñaaw ba man ni golo. Pawlish Mbaye ne day jaay wëy ne moom wëy la bànn la. Man ngaa ci gaa man Ouzin Keita mënu maa xool si àdduna sa ma dégg Ouzin Keita góor jigéen. Waa kenn bett ma si oto ñu may juutal, kenn kattuma. Pawlish bëgg dem mondial la nga ko bettum bu tëddee ko ba dëkk bi àdduna di ko waxtaanee. Ma amuma preuve boobu. Sénégal mën na wax lu ne si àdduna nag, waa kenn mos na Ouzin Keita maa ko bett ba maa gis. Te Pawlish Mbaye doomaraam ne meer la, jeeg la. Boo xoolee Pawlish Mbaye nga xam ne carrément moo raw ñëpp. Pawlish Mbaye si man lay laal. Pawlish Mbaye laal na la laake. Bu ma ne Pawlish Mbaye dinaa toj cor, dinaa maa ko may naata seetaan na la moo ñoom bisu ñu ñooyam bisu moom man ni car rapide, man ni rond-point Zédo.
Déet, yaa ngi tooñ biisu de, yaa ngi tooñ biisu. Léegi yow sa diggante ak Pawlish Mbaye fu mu ne nii mbiru 500 000 moo tax. Léegi kan moo la ñuy àtte? Xanaa ñu dem ci Macky Sall.
Kenn du àtte, xam ku ñuy àtte? Macky Sall wala Marème Faye Sall moo ñuy àtte. Bi pa kenn Pawlish Mbaye kenn du kenn bi la fa ndayam.
Déet, na xaw a am taalibe.
Non, Pawlish Mbaye doomu xaraam la. Pawlish Mbaye xam nga ni la mën a mel, doomu njaalokat ni nga mën a mel. Na Pawlish Mbaye doomu njaalokat la. Pawlish mooy yaayam ñu bokk benn baay. Wax ju ma waxoon gëma leen ma, mooy yaayam ñu bokk benn baay, moo tax mu ñaaw.
Non, bàyyi loolu. Ci mbiru sàcc la ñuy waxtaanee.
Waaw, Pawlish Mbaye doomu sàcc pour lu tax Pawlish Mbaye man osé.
Non, yow Ba tey leeru na la Pawlish moo la sàcc, gis caméra na.
man yab ma. De dama maa ngi woon sama seen or bi, gisaguma ko. Seen bu ma takkoon si ses, seen bu ma takkoon si ses tam bëri coow.
Waaw.
Dinaa Ouzin Keita li mu takk dam nekk si ginnaawam nangam nangam ku mu takk mu ne fa ma ko joxoon. Ba tey gisuguma seen or bi.
Waaw, mais saaga yi jaru ko ak yenn affaire yi ngay wax di dugg ci vie privée jàmbur. Sa alal la sàcc, amagoo ci lu la leer, dox ci li nga.
Ay moo ko dem nga naan def.
Mais tamit.
Non, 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 dama ko dégg, dama ko dégg, ma yaa ngi bëgg nekk seetaane.
Non, doonu ma seetaane.
Non, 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 bëgg ma lii.
Non, doonu ma seetaane.
Non, non, arrêtal.
Doonu ma seetaane, teel sa loxo.
Arrêtal.
Ñu waxtaan, ñu liggéey, def ko ci respect. Aca.
Arrêtal.
Déedéet, teel sa loxo rek ñu waxtaan fulla. Waxu doonu ma seytaane, dañuy wax li tax ñu wax pour ñi déglu bàyyi xel. Comprendre nga? Man d'accord naa ne diw moo jël sa diw sa alal, loolu li nga wax yëpp dëgg la te ñëpp ko rafetluwul, lu ñaaw la parce que tey sa xol neexul, mais nag lépp day nekk ci respect, jarul saaga, jarul xuloo. Léegi yow dang boo dajeek moom ci mbedd yi danaan ko indi sama alal, poñe ko, dóor ko wala?
Xam nga olof ne ku ñu bamb du mu sa àgg.
Waaw.
Lii mooy raw loolu.
Comprendre naa.
Dama ko bëgg dóor ba ci Sénégal ñoo xam ne dóor naa ko. Xam nga dóor ñuy àtte garaawul, dama koy xoj dóor ko ba toog si kawam. Ba xam fu ñuy àttee tribunal.
Waaw, loolu moom kon duma si.
Wala Macky Sall taxaw wala Marème Faye Sall taxaw, ma soo ko baax, du ma ko baax.
Yow il faut que ma oo Pawlish Mbaye téléphone, dinaa xam ne moom soit sa 500 000 moo ko jël wala jëlu ko, ma laaj ko, parce que tamit nit ñi dañuy bàyyi xel Dakar Live TV te da ciy baax.
Pawlish Mbaye waxkat la.
Non, dinaa ko woo laaj ko, li may nga ma woo ko direct.
Woo ko direct, loolu la.
Dinaa si xam dara. Su ko defee Pawlish Mbaye moom aussi mu wax version, ñëw ñu déglu ko fii ci Dakar Live TV, ah, parce que coow li bëri na léegi. Su ko defee ñu déglu ko moom aussi muy indi version. Dama koy def may libre. Allo Pawlish. Man la Paco, Dakar Live, naka la?
Waaw.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw.
Waaye dama doon def ni émission ak Ouzin Keita. D'après gis nga information yi gars yi dugal ci internet bi.
Waaw.
Muy wax ne Pawlish moo jël sama 500 000. Moom laa toogal nii nag, mbir mi nag métti ko lool, ma ne xaar ma oo Pawlish téléphone direct ci Dakar Live TV.
Non, loolu du ma ci wax parce que yooyu moom sérieusement du ma ci gaaw offensé. Moom yab gi ma yab. Ba mu ji ma 500 000. Bu ma ko fekk dinaa ko noq, xaw ma lii.
Yaa mun a duul, duul kan nga, yaa ko sàcc. Duul kan nga, fen kan nga, pédophilie nga, li ngay ñaaw. Nga ko mo fu ma la jàpp naa yow, fu ma la jàpp xanaa bi nga doon mbaam xoox bi nga doon, ni nga mën a mel.
Mais baal Pawlish wax.
Dakar Live, yéen a Bu dee wax waxi kii Ouzin Keita.
Non. Lis.
Gis nga Tubaab bu moo ko def.
Mer na. Mer na parce que moom commencé na sax saaga, yéen ñaar dañuy saagante, mais li ci am bam daal mooy ñun dañoo bëgg a jug pour dox jeego bu rafet seen diggante.
Ma jéego ma dox ma jàmm.
Léegi lan ngay tàggatoo?
Man dox ma jàmm de, jox ma jàmm de. Xam nga kan laa bëgg mu àtte ñu. Nee na Madame Faye Sall àtte wala président wala soxna su baax si, macha Allah. Mun a àtte.
Mooy mën a àtte.
Waaw.
Kan soxna Aïda quoi.
Waaw, soxna Aïda mu mun a àtte.
Moom nga jël quoi.
No, jëluma ko sax. Day def lu baax dëgg-dëgg bi rek. Xam nga fi ko def lu baax ñu wax ko. Gis naa kilifa yi def lu baax. Demel ni sa affaire bi damaa bëgg xaalis wala damaa soxla xaalis. Ndax Pawlish Mbaye bii mooy deux fois ma def ma ko sama kër gi ma rek. Moo tax ma Moo toj ay xeer, def ay vitre, def lu ne.
ñëwoon na fa waay.
Man nag bii paa du ma bàyyi ba du ma ko may naata.
Yow yaa mag 500 000.
Fu ma ko jàpp waa tas yaakaar moo garaaw. Xam nga nit mun ngaa may 1 million, waaye bu ñu tasee sa yaakaar si ñaar dërëm de.
Mais dal yóbbu sa xaalis banque, dégg nga.
Dara métti, yóbbu naa ko banque, waaye démb laa ko am.
Ok.
Démb laa ko récupéré, moo tax mu xëy, dama woon xëy dem banque day tey la samedi.
Kon am na ku la yoole. Xam nga loolu mbaa?
Nga ne?
Mbaa xam nga am nga ku la yoole?
Non, kenn yoole ma.
Ah, léegi lan ngay tàggatoo?
Fii kër gi ma ñebe ma ay dagas ñoo fi dëkk.
Ok, waaw, léegi lan ngay tàggatoo, Ouzin?
Maa ngi tàggatoo di wax waa Sénégal, di nuyu ñëpp, du maa ngi nuyu ñëpp daal. Di wax problème fu ma ko jàpp naa dinaa teppi. Ma kenn ñaan, bu kenn ñaan, bu kenn yegsi.
Ok.
Bu ma kenn ñaan, non. Ma kenn Pawlish Mbaye fu ma ko jàpp man Ouzin Keita dinaa toj sa cottu nday ba nga nangam. Fu ma la jàpp Pawlish Mbaye dinaa ibbi Mbaaka Njaay dinaa.
Ok Ouzin, jërëjëf. Donc ami internet Dakar Live, seen émission waxtaanee ko loon. Gis ngeen nag Ouzin Keita nee na Pawlish Mbaye moo jël kopparam lu ci toll si 500 000 francs CFA, maanaam olof di ko tuddee 100 000. Lu ci am ba am nag, ñoom ñaar seen diggante la. Ñun lu ñu mën mooy ñëw tàllal leen suñu micro, kenn ku nekk wax xalaatam. Ouzin nag gis nga li mu wax, Pawlish jël nañ ko téléphone, nee na Ouzin bu mu ko yeb daf ko bëgg a fontoo, ndax jarul mu koy woo di ko wax yenn ñàkk fay naan ko yaa jël sama lii wala yaa jël sama laa. Lu ci am am daal mu ne diggante Ouzin Keita ak Pawlish Mbaye moom ku yeboo ku nekk lu ciy wax rek na nga xam loo ciy wax. Seen émission waxtaanee ko la woon nag, à la présentation Paco, ñu ngi leen jox dox daje ba beneen yoon. Jërë ngeen jëf ami internet Dakar Live.